Xamee naa ci moom koy wax na ko takk der yi ne leen xamee naa ci ñu bëri ci télé bi. Seen kër dafa am télé. Day ñëw di taxaw di xool la génn naa dem.
Waxoo dëgg. Dégg nga, dinaa la suul.
Mais waxoo dëgg.
Dina mel ni Modou Dof bi nga xam ne fu muy dem taxi lay jël.
Ah bon?
Bu ñëwee ba buntu koñ ba rek, gars yi naan Modou Dof ñëw na, Modou Dof ñëw na. Bu ko taximan bi laajee paas, mu ne ko xanaa déggoo ñi li ñuy wax. Li ñuy wax doyu la.
Doo fay de.
Du fay mukk.
Modou Dof de.
Fu mu dem taxi lay jël. Jubee koñ ba rek, Modou Dof ñëw na, Modou Dof ñëw na. Boo de koo paas, mun la xanaa ñi li ñuy wax doyu la.
Dëgg la, dëgg dëgg fa yàlla. Waaye ñii alaaj doy na waar.
Wax dëgg yàlla.
Réew mii.
Doy na waar.
Et Modou bëgg na lu yomb nag. Modou nag des na ko mosu duma de.
Nuñ koy duma, alaaji?
Mais alaaj, man am naa benn question de. Vaccin yi ñu jëli woon démb fële.
Waaw.
Ki jiite réew mi wax na ñi ñu koy jagleel mag ñi. Troisième âge.
Waaw.
En attendant.
Waaw.
Mais gratuite la wala dañ koy maye?
Médical.
Dañu koy maye wala dañ koy jaay?
Laaj ba sax daa des.
Je pense que dañ koy maye de, wax buñ dara da ci jaay.
Jum nga de, nel tekk xool.
Aha.
C'est que yéen.
Alaaji, waxoo jàmm di.
Woo la rédaction, ñu def ay investigation bala ñoo def ay papier ci annoncé vaccin yi ñëw. Ñun fa annoncé vaccin yi ñëw, ku bëgg ñu siwalal da ngay def, da ngay fay publicité. Waaye
Vaccin yi dañu njëkkoon ne dañu leen ko may Chine, dañu ko may, ñu ñëwaat ne def nañ ci 2 milliards et quelques.
Dañu def dañu def tweet remercier Chine mi ñu may
2 milliards
200 000 doses.
200 000 doses.
Ñu ñëwaat ne 200 000 doses.
En attendant, Gouvernement bi préparé 2 milliards 200 millions pour jënd yeneen faneen vaccin pour mu gën a bari. Une heure de temps après, ñu supprimer tweet boobu, bàyyi mu sedd, mu indi polémique tuuti. Ñu jékki-jékki ne Sénégal disposé na 2 milliards 200 millions pour jënd ay vaccin. Benn moment ñu ni vaccin Chine yi nga xam ni mooy troisième place ci àdduna bi, am na 73 % satisfaction, boobu la ñu choisir pour jël ko. Ok, dose bi njëkk a ñëw 200 000 doses la, fay nañ ci 2 milliards 200. Maintenant même somme bi ñu njëkkoon wax ni moom la ñu dencoon pour jënde ko yeneen bu fekkee Chine may nañu 200 000 doses yi.
200 000 doses yi moom lan teeru démb.
Affaire bi lëndëm na. Léegi question boobu ñu ci samp itam, lu tax ñu supprimer tweet bu njëkk bi ñu annoncé woon may lëf la? Mais bi vaccin yi ñëwee ba noppi itam, comme def nañ ci xaalis te muy xaalisu réew mi itam, lëf la. Léegi nag ndax dañ ñu koy vacciner gratuitement wala ndax 10 000 francs lañ ci laxas, lëf la.
Dañ koy jaay, je ne pense pas que egg ki ñun ci jaay.
Moo defal investigation, waxal rédaction nañ ci defi gëstu.
Alaaji, waxoo jàmm.
Waxal rédaction nañ ci defi gëstu.
Nañ déglu. Dinañ ci communiquer.
Xëy na Ah, xëy na comme wax naa ci, xëy na ñu def ko gratuit.
Te du loolu lañ fi defoon ci arène nationale. Dem wax ne def nañ ci 30 milliards.
Baax na.
Xëy gars yi jël seen drapeau taf ko foofu noonu te ñoom Birahim Seck di laaj.
Waaw.
Ne don de la République de Chine.
Waaw.
Baax na li leen Aminata Lo Dieng di wax rek. Corona gi daal xam naa ne moom tappale yi ñu ci def sax.
Xam nga lu mu ñuy coûter arène bi?
Waaw.
500 millions at mu nekk. Diirub ñaata at? Diirub ñaata at? 35 at.
Mais gars yi def kon don République Chine bi nag ñoom.
Waay waay ñii.
Baax na.
Suñu association bi nag, association des juristes sénégalaises.